الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Sant Yàlla nga xam ne wax na ne bokk na ci samay kéemtaan, samay miracle, liy tegtale ne man Yàlla am naa doole, liy tegtale man Yàlla lu ma wax mën naa ko def, liy tegtale ne jaam yi samay jaam lañ. Yàlla ne ne képp koo xam ne weddi nga ma, indil naa la exemplaire muy ndox mu ngi noonu mu jógee ci asamaan di wàcc ci suuf. Yàlla ne la mu ngi lay posé question di la laaj ndax man mënal nga ndox moomu dara. Su fekkee mënuloo ndox moomu dara nag, war ngaa nangu ne dëgg-dëgg man am naa borom te mooy Yàlla. Te nangu ne am naa borom mooy Yàlla mooy nga nangu ko topp, mooy nga nangu ne li xew yëpp ak fu mën a jaaree rek Yàlla la. Te tànk yaa ngi wax naan nit ñee def, nit ñee gañe, nit ñee pexe. Yàlla mu ne ba léegi yow gëmagoo ne man maa rabbu samaawaati wa rabbil ardi wa rabbil alamin. Yàlla nee na lépp lu ngeen gis muy xew ci diggante suuf ak asamaan, Yàlla nee na na ngeen xam ne man, parce que kenn amul doole, kenn amul kàttan bu mel ni bi ma am man Yàlla. Ndax su ko keneen amoon, yaa ngi gis asamaan muy saw, muy taw, ndox moo xam ne ëpp na ba àgg ci yàq, waaye mënoo xamoo fu ko fi compte bi nekk, mënoo ko ko. Ah, yaa ngi toog ba ci yaa ngi gis suuf, meññeet mi ni mu war a saxee saxeewu ko, waaye mënoo ci dara, da ngay xaar rek. Ah, loo sànni, loo sànni sànni engrais, loo def def, mënoo ci dara. Léegoo-léeg sax nga jël sa ndox yi bopp sànni ko, Yàlla ne man la neex, génnewuma gàncax. Kon Yàlla nee na am na ay kéemtaan, ay miracle yoo xam ne doomu aadama bi su fekkee mi ngi nit, mi ngi am xel, xel mi ma ko defal mi ngi ci ñoom, al foog man dama gëm man Yàlla. Parce que bu analyser dina gis ne ki man lii def lii dëgg-dëgg, su ne ma boo jullee danaa la baal say bàkkaar, gëm naa ko. Su ne ma soo jullee ma wërsëgal la, gëm naa ko. Su ne ma boo ragalee Yàlla ma yëkkati la, gëm naa ko. Ndax nit ñi seen problème yëpp mooy gëmuñ ne Yàlla lim dige mën naa nekk. Pourtant Yàlla lim dige mën naa nekk. Yàlla nee na walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina, dëgg la. Yàlla nee na teraanga mi ngi ci loxo Yàlla, walillahi al izzatu. Yàlla nee na teraanga maa ko téye, maa koy jox ku ma neex, seetlu mu kenn. Du sant, du xam-xam moo tax ma di ko jox nit, du dara. Yàlla ne déggoo la man rek, waaye nag am na ñu si nee na yonent yi danaa leen ko jox ak ñen ak ñi ma gëm. Moo tax islam di la jàngal ne la iman rek teraanga la, parce que iman li tax mu nekk teraanga, iman mooy tax sa ngor du, maanaam sa ngor doo ko sànq. Bëgguma def lii parce que day tax du ma am iman, parce que jëf ju suufe la. Bëgguma wax lii parce que daf may ñàkkloo iman. Kon iman boobu Yàlla jox la rek teraanga la, parce que mi ngi sàmm sa der, mi ngi sàmm sa dignité, mi ngi sàmm sa personnalité. Ñi sant Yàlla ci ndox mi nga xam ne wàccee na ko, muy ndox yërmaane. Waaye Yàlla ne ne léegoo-léeg damay dem ba sama jaam yi bëgg maa dépassé, ma am benn affaire bu ma def, benn place pour man leen ne dellu leen seen bopp, parce que Yàlla pour mu sonal jaam bi, action bu ndaw rek lay indi. Am na ay dëkk ci àdduna bi yuy menacé nit ñi, naan am nañ ay bomb yoo xam ne bu ñu ko taalee rek àdduna bi yàqu. Yàlla ne ko loolu ko sori. Yàlla ne soo biddiw yu ndaw yi rek man bu ma ci taaloon benn rek, waxuma la àdduna, waaye li àdduna diggante asamaan suuf lépp lay màppale ci benn ay seconde. Russie doole gi ñuy woote, Yàlla ne maa leen ko bëri foofu. Waaw, kon li xew nii mënuñ cee ragal Yàlla. Xool leen taw bu ndaw rek, Sénégal bi yëpp ngi ñaxtu. Kon Yàlla warut di mer, ñun dañoo am borom boo xam ne warut di mer, ndax yii ay sànni la. Maanaam Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ne waxtu ngeen gisee nattu, Yonent bi ko jàngale, wax leen ne du dara lu may balaa yi mooy moo bëri ak bàkkaar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, nee na lam yanzilil balaa illaa bi damb. Nee na waxtu ngeen gisee ndox yi di xuus di dugg seen kër yi, di yàq, di yegg foo xam ne bëgguñu leen mu yegg, te du Sénégal kese, àdduna bi yëpp la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale, mu ne lam yanzilil balaa illaa bi damb, xam leen ne bàkkaar kese la. Ñu ne ko waaw, Yonent bi solution, mu ne wala yarfa'uhu illaa bi tawba, amul dara lu ko mën a yëkkati lu may tuub. Léegi nag Yàlla di indi ay signes yoo xam ne maanaam mu ngi leen wax ne kontaanu ko, parce que sama jaam yi dem nañ ba li ma leen wax loolu muy dëgg, ragal nañ ko. Fi mu ne ñu bëri dañoo ragal wax dëgg. Yàlla nee na kontaanu ko. Asaka bii ma leen wax ñu génnee jot na, te borom alal yi ci Sénégal ak ci àdduna bi fàtte nañ asaka, nangootuñ koo génne. Bu Tamxarit jotee nag, danañ rey ay nag, def ay ganaar, lekk cere, waaye danañ fàtte ne atam islam teru na, ñu ci ndokkee jullit ñi. Waaye képp ku denc alal at ba at, am na lu ci islam wax, est-ce que génne nga ko? Est-ce que alal yi nga denc, est-ce que génne nga ko? Bay nga nawet ba nawet jeex. Yàlla ne ci Alquran: waatu xaqahu yawma xasaadihi. Waxtu nawet bi jeexee rek ba nga góob rek, am na loo xam ne Yàlla ne am na cër boo xam ne asaka la, est-ce que génne nga ko? Cër yi Yàlla wax ñu sàmm ko, est-ce que ñu koy sàmm? Ni ñuy wutee alal, est-ce que baax na? Est-ce que ñi am ñi ngi dimbale ñi amul? Est-ce que ñi Yàlla jox doole ñu bëgg a say dara nit ñi, bëgg leen a poñe, di leen def lu leen neexul, est-ce que taxul Yàlla di wax ak ñoom? Yàlla nee na su ngeen gisee may def ay mbir boo xam ne arrangé wu jaam yi, xam leen ne nit ñi ñoo commencé tarxiis, tarxiis moo ëpp. Su ma nee un ngeen ne deux, su ma waxee waaw ngeen ne déedéet. Julli yi nga xam ne farataal naa ko jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy juróomi julli, ngeen négligé ko, bëgg jël seen bopp def ko Yàlla. Am na buur yu bëri nekkutuñ pour fi ne sax Yàlla la. Yooyu yëpp Yàlla ñu ne su ma ko gisee nag, ñi am xel danaa wane loo xam ne danañ arrière. Taw bii passé, Yàlla nee na nañ arrière, Yàlla nee nañ arrière. Yàlla ne du seen morom de. Mën naa leen teg loo xam ne da ngeen xam ne yoru leen dara, ndax nguuri àdduna yi li ñuy bëri bëri, léegi Yàlla teg seen kanam loo xam ne duñ ci mën dara. Buñ dajale woon ñoom ñëpp di seen assemblée di waxtaan, duñ ci mën dara. Te Yàlla nee na am na benn jaam bu ndaw boo xam ne su ma toppee, bu ñaanee rek ma arrêté loolu. Kon xutba ji liñ ci bëgg mooy nit ñi nañ dellu ci Yàlla, te bàyyi ñaxtu yi, ñaxtu yi ñuy ñaxtu. Yàlla nee na bokk na ci li may merloo jaam yi di ñaxtu ci keneen ku dul man. Yàlla nee na bëgguma loolu. Nee na bu ngeen di ñaan, ñaan leen ma, bu leen dépendre ci kenn. Nee na sëriñ bu mu màgg màgg ba ngeen yaakaar ne mën na ci man dara, demande na lay bind. Amul ku may wax defal ma def. Yàlla nee na amul. Fi'l amri, waxtu bu gisee ci Alquran if'al, kooku grammaire arabe li ñu koy tuddee mooy du'a, ñaan rek la koy tuddee. Nee na buy àdduna yi ci luñ mëru mëru, luñ foor foor, seen koppar lu bëri bëri, Yàlla nee na du ma seen morom. Bu mu yàgg mukk ba ngeen sukkandiku ci ñoom ngeen bàyyi ma. Yàlla li leen naqari del ma ko wax man, seen jaaxle yi del ma ko wax, bu leen tawatal kenn. Bu ngeen ma tawatalee man Yàlla, da ngeen ma fekk ma nekk buur boo xam ne man maa wax ne ud'uuni astajib lakum. Ma bindal la 12 weer ne am nga at mu bees, mooy Ashura, mooy atam islam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundal ko ne bu ma Yàlla bàyyee ba déwén, ñaar yëpp laay war, mooy Taasuwa ak Ashura. Te jàngoon nañ fii ne leen Yàlla islam bi la jàngal ne la mbooloo mi lu ñu def rek ànd ak mbooloo, jàmm Yàlla boobu mooy gën a gaaw, mooy gën a gaaw. Gis nga boo xoolee ci taarix Sénégal, dañ naan la bés bi nga xam ne ci nga Tabaski rek, ci nga war a Tamxarit. Léegi nag nit ñi sàggan nañ sax ba nit ñi seen programme ak seen calendrier ñu bëgg leen a changé loo bés boobu, ñu bëgg leen a changé loo bés boobu. Yàlla wax naa ñun ci Baqara ba Naas. Boo jàngee Fatiha, jàng Baqara, Ali Imran, Nisa yi, saar yooyu yëpp, 114 sóoro yëpp Yàlla nit ñi rek lay wax. Waaye est-ce que nit ñi ñu ngi dégg? On li bu ne noonu la am. Yàlla tënkal sa àdduna yëpp, programme la yëpp. Xoolal ban programme moo gën a rafet programme bi Alquran tënk? Nooy jullee, nooy lekkee, nooy naanee, nooy tekkee jabar, weeru ne loo ci def, nooy génnee sa asaka. Xoolal programme bu rafet boobu am. Ànd ak loolu yëpp, Alquran mu ngi wax naan axadu haada alquran mahjuura. Mu ne xoolal sama jaam yi rek, dëgg dëgg yërëm naa leen, ndax indil naa leen feuille de route boo xam ne nit defu ko, nit créé ko, ki bind nit moo ko créé. Waaye am na ci li asif, am na ci ñoo xam ne danañ dem ba tànn li nit créé, bàyyi ki li nga xam ne ki créé nit moo ko créé. Moo tax Yàlla mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen fàttali ne leen bu yàgg-yàgg ba jàpp lu dul Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñuy dem ne saxaaba yi maa leen di bàyyee loo xam ne su ngeen ci téyee du ngeen réer mukk, lan tadillu ba'di. Ñu ne ko yonent bi loolu mooy lan? Mu ne téere Yàlla bi ak sama sunna. Sunna mooy lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, wala ñu wax ko ci kanamam, wala ñu def ko ci kanamam te contre ko, loolu mooy sunna. Bàyyi naa fi ñaari mbir, mooy lan? Mooy Alquran al karim, maa farratnaa fil kitaabi min shay. Te Alquran lépp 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 boo ko seetee lan la lay wax? Mooy ne rafetalal sa jikko, rafetalal sa jikko. Xoolal si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xoolal ni mu daan waxee, xoolal nan la daan àndee ak ay dëkkandooram, xoolal nan la daan lekkee, xoolal nan la daan naanee, xoolal comportement bi nga xam ne moom la islam bëgg def ci yow. Islam yi ngi jàngale yëpp ci hadis, ci Alquran yëpp, mooy daf laa bëgg def nga nekk nit koo xam ne da ngay nit, da ngay am personnalité, da ngay xam ni ngay toogee. Islam dem na ba ne la sax bëgg naa booy xool nit ki sax am bët boo koy war a xool. Ne la faasix ban ne la da ko war a fixé ba mu xam ne yaa ngi wax ak moom. Waaye mu ne bëgg naa ngeen di lewetal seen xol ci ni ngeen di jëflante, bëgg naa ni ngeen di waxee ak nit ñi, bëgg naa ni ngeen di dëkkee ak nit ñi, bëgg naa ni ngeen di rombante ci bët yi. Xam nga nit ci àdduna yi seen loi yi ñoo leen di sax. Gis nga fan yëpp ñu naan cohabitation, cohabitation. Xam nga islam xamul loolu. Islam daf ne jullit ñëpp benn lañ, Aadama ak Awa rek mooy seen yaay. Kon nag nit ñi buñ nekkee benn, dara xam xol yi rek ñoo war a yàqu. Gis naa benn waay bu bind barki démb, li mu bind loolu la, nee na kenn génnul, Sénégal rek ñoo gagné. Benn kër bu fay xëccoo dara ngir defar kër googu, nee na kenn génnul, Sénégal rek moo gagné. Nit àdduna yi, Sénégal yi ñoo leen di jàngal, ñoom waruñoo jàngal Sénégal yi. Sénégal yi ñoo leen war a jàngal ne la ñun dañoo bëgg ne ñun Sénégal yi ñu bëgg mooy lan? Mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Li ñu bëgg mooy li Yàlla wax ne ñun ñëpp nañ nekk benn, waaye buñ wutee, wala tafarraqu. Liñ bëgg mooy suñu koom-koom yëkkatiku, liñ bëgg mooy xam-xam, liñ bëgg mooy jàmm, liñ bëgg mooy égalité, liñ bëgg mooy réew moo xam ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Bëgguñ koo xam ne dafay dawal 10 oto, kii ngi di dawal benn oto, bëgguñ loolu. Liñ bëgg mooy kii su ko waree faju faju, kii su waree faju faju. Waaye su kii waree faju taal avion suñ xaalis dem faju ji, waaye kii pauvre la, mënta dem. Te ñu ngi jàkkaarloo réew moo xam ne réew mu riche la, réew mu am koom-koom la, réew moo xam ne Yàlla nit ñi xéewalal ci côté bu ne, xam nañ ci dara. Sénégal yëpp seen kàddu mooy lan? Mooy ne dañoo bëgg nekk ci réew moo xam ne daa du tiit, du réew plan, réew moo xam ne fekk defoo lu bon rek yoon du dal sa kaw. Waaye man ngay fontoo, man maay jël dem leen ngeen jël. Am na ci réew yi Sénégal yi naqari na leen. Réew moo xam ne man maa féetee nii rek, man rek maay tudd, man maay nangam, yooyu yëpp, yaa Allah yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan. Pexe yi bëri na, parce que yow yaa wax ne wa yamkuruuna wa yamkuru llaha wallahu xayrul makirin. Am na ñoo xam ne ñu ngi pexe, waaye luñ pexe pexe, yaa Allah yaa Rabbi, yaa wax ne seen pexe moo sut seen pexe, Yàlla nga dominé. Yaa Allah yaa Rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne dëgg-dëgg dañ gis ne jàmm moom. Yaa Allah yaa Rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne koom-koom bi du ay nit rek ñoo koy jël di ko seetlu nu mu leen neexee. Yaa Allah yaa Rabbi, loolu dund nañ ci, suñuy maam dund nañ ci, suñuy baay dund nañ ci, waaye yaa Allah yaa Rabbi, Yàlla bu fay mel, Yàlla bu ci dund, Yàlla bu ci suñu bopp dund. Bi jaay Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi lay ñaan comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanoon, nañu Yàlla ñu may sayyiban naafi'a. Yonent bi bu taw yaa di yàq Daf naan: yow Yàlla, maa lay ñaan taw, waaye taw boo xam ne naafi'an day jëriñ. Nga dégg ci ne am na taw lu jëriñ. Allahumma sayyiban naafi'a, allahumma sayyiban naafi'a. Ya Allah, ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke àjjuma ji, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke at bu bees bi ak yu baax yi ci digle. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla moo gàccal suñu réew muy Sénégal. Yàlla mu doon assemblée boo xam ne assemblée xam-xam lay nekk, assemblée dëgg lay nekk, assemblée maandu lay nekk, assemblée boo xam ne bu ñuy jox suñu alal dëgg dëgg dañ ko teg ci dëgg. Ya Allah, ya Rabbi, képp ku bëgg a jox suñu alal ci lu dëgg, Yàlla boo ko moom. Ya Allah, ya Rabbi, képp koo xam ne koom-koom yi réew mii yaa ko bëgg a téye rek ngir yow, ngir sa famille, ngir sa bopp, ngir ay wax yoo xam ne rek wax yi nangam ak nangam, Sénégal yi du ci seen bopp. Ya Allah, ya Rabbi, képp ku bëgg a def loolu, ñu ngi lay ñaan ci sa doole, Yàlla bu ko moom. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla gis changement boo xam ne dañuy gis ne lii changement la bu jaay Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu àjjuma bi moom Yàlla surtout imam bi toogee qul huwallahu ahad wa. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتداء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه وسرنا بالملائكة الحسن. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. وأقم الصلاة.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء